Ñu daal di waaxu dem ci ñëkk ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Amadou Ba nag ñëw na ci li nga xam ne mooy pôle judiciaire financier bi. Boo sàggantul kër gi fi Macky Sall bàyyi woon te ñu ne da ko fee bàyyi ngir rawale waa këram ak it yàq réew mi doog a dem. Boo sàggantul, pôle judiciaire financier mën naa enquête mbir ba jàpp ko. OFNAC ni nag dafa soxla dossier boobu yi ngir moom itam mën na ci ay enquête. Su boobaa nag xam naa ay tardement mën naa am. Est-ce que noonu président Diomaye dana am woyof ak bàyyi ko mu jàll? Loolu yi leneen la. Ñu déglu Waly Diouf Bodiang wala boog Amadou Ba te dellusiwaat.
Reddition des comptes fi mu toll nii, sunu dañoo am ay failles. Réforme yi ñu war a def, du droit positif bi am na. Code pénal dafa sanctionner très durement ñiy def détournement de deniers publics. Loolu du problème bi. Ay institutions am nañ ko, OFNAC a ngi fi woon, chambre Cour des comptes moo ngi fi, am nañ léegi le pôle judiciaire financier, mais dañ ko war a yokk. Ni ñu ko war a yokkee mooy foog nga permettre, te pôle judiciaire financier xaw na ci ñëw tuuti, que buñ la dénkee OFNAC, munoo bloquer rapport. Président munul bloquer rapport OFNAC génn benn. Que bu jébbalee rapport bi procureur, procureur amul choix lu dul woo ka nga xamante ni tudd nañ. Loolu moo indi affaire Farba Ngom bi ngeen di dégg, parce que pôle judiciaire financier ñoom dañ ko fee teg parce que amuñu choix. Réforme yi obligatoire la. Pôle judiciaire financier ñu ngi ko njëkk a tudd ci rapportu FMI. Moom du xeex dara lu dul détournement de deniers publics. Moo tax ñu créer pôle judiciaire bi, ut ay magistrats yoo xam ni dans les années à venir ñu ëpp ci ñoom fee lañ leen di recruter quasiment, mooy ñu am expertise ci finance, ay comptabilité ak économie. Donc loolu c'est quelque chose de fondamental. Ñoom ñoo ko fi teg sous l'injonction du FMI. FMI ni leen tamit: maa ngi xaar ngeen publier ma rapport Cour des comptes bi te ngeen dooleel OFNAC. Loolu moo indi la deuxième réforme de l'OFNAC. Même si dans leur turpitude dañoo jël OFNAC, changer statut bi, jox ko doole goo xam ni pour que ñoom bu leen OFNAC épinglé ñu mën a mucc. Loolu bi ñu koy voté mooy jouru affaire coowal amnistie bi, ci lañ ko glissé, ñu voté ko ba pare. Biñ ko liiree, man biñ may indilee le texte, damaa tiit. J'ai appelé gars yi ni ñoom jour bi ñuy voté texte bi ñu ngi nekkoon ci affaire amnistie bi, moo tax mu jàll te kenn liirul liñ ci bind. Mais liñ ci bind mooy joxoon OFNAC. Kan moo nekk OFNAC? Jox OFNAC, changé ko, dugal ko mu nekk koo xam ni mënuñu ko faa dindi tey, mënta ne, ndax mandat la yor. Lu dul nga tas OFNAC, def réforme, tas OFNAC, mu soog faa jóg, mais mënu ko fa jëlee. Ñu ne OFNAC am na doole, bu procureur ubbee ci yow dossier détournement de deniers publics, OFNAC ni ko arrêté, na ñëw sama néeg ñu waxtaan. Su defee li ñuy wax médiation pénale, mu fay, mu dem. Ñu ne waa OFNAC am nañ droit def garde à vue te moo am priorité ci pôle judiciaire financier. Gars yi ni leen yéen ñii, moo tax ñii bi ñuy dem, que ce soit amnistie bi, ci lañ doon def seen njombe, parce que fàttaliku leen bi njëkkee yëkkati amnistie, gars yi dañ ni leen da ngeen a bëgg fond affaire Covid bi ak xaalis yi ngeen sàcc. Ñu ne non, non, affaire xaalis bokk ci, affaire événement yi la rek. Mais jaar ndànk réformer OFNAC pour que OFNAC am doole goo xam ni tu préfères dem ci ñoom, bu procureur ubbee, OFNAC ubbi, nee nañ OFNAC moo am priorité.
Mi ngi noonu. Kon daal Assane, boo sàggantul pôle judiciaire financier googi liggéey bu am solo mucc ay ba muy def ak dooleel gi Macky Sall bu dooleel OFNAC, mën nañoo indi ab gàllankoor ci liggéey bi, te loolu yi defuñu ko leen lu dul seen intérêt bopp.
Waaw, am na solo soxna bu yaakaar naa ni bis bi mu ko doon xalaat pour war koo def, ma ñëwee di ko expliquer sax, maa ngi fàttali ko, yaa ngi ma doon reetaan. Moom Noonu waaw, ak doole ji ñu ko jox ba nga xam ne tey ji bu ko neexee téye, bu ko neexee tëj.
Pour garde à vue yooyu nga doon wax.
Bu ko neexee ñun defeereel ma kii wala mu jébbal ko directement procureur wala si moom mi sëñ Bassirou Gueye am na doole jooji. Waaye nag ndeem fi mu toll nii sax, Assemblée nationale, man jàpp naa ne suñ ko fa yóbbu woon, buñ ko wotee, yaakaar naa bu jàllee war nañ ko mën a xoolaat.
Ñu desu ko. Ñu desundur ko.
Non, non, comme ça tey jii mën nañoo wote, buñ ko wotee ñu doonaat loo xamante ni lu ñuy fal la rek fal, tey xool yan doole lañ ko war a toftal ak am ñàkk.
Mais moom la lay wax ni ko Macky Sall defee dooleel, da koo jox doole joo
Waaw, moom Macky Sall ensemble la ko yóbbu. Ñu ñag ko ñaga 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 ñag ba jinax mënu ko bëtt, dara mënu ko bëtt. Mais mën na ko yóbbuwaat Assemblée nationale, ñu ñàggi ko, ñàggi ko, ñàggi ko, ñàggi ko, ñàggi ko, ñàggi ko ba xar mu ñëw jàll. Mën naa nekk di ensemble lañ ko defee woon, si ay loi, ay texte lañ ko def. Ñu yóbbuwaat ko Assemblée nationale, ñu ñàggi ko, bu ko defee ñu teg ko si taabal ji. Yaakaar naa sëñ Basiiru ma fa nekk moom, ñëpp xam nañ ko si fullaam ak fayda. Détermination ñëpp xam nañ ko ci. Fit ñëpp xam nañ ko ci, kenn ñemewu ko woon. Bu nee lii la, lii lay doon. Sëñ Basiiru bu àggale woon moom, moom dana doy waar. Bi ñu demee nag ba nga xamante ni fi mu ne nii moom kiiwut, si la ko président Macky Sall jël teg ko fële ba pare ñàkk ko.
Waaw, loolu nag lu am solo la, moom xam na yoon bu baax a baax. Sëñ Bassirou Gueye, sëñ Bassirou mi.
Xam na yoon mooy.
Moom moo fi yoroon wàllum yoon di.
Waaw.
Waaw, sëñ Bassirou moo fi nga dégg ñaan ndax sëñ Bassirou mas naa ree, ndax sëñ Bassirou mas naa nangam mu Taxawu Sénégal kenn ñemewu ko, mais bi ñu demee ba si dernier virage bi. Si la wax ne
koo fi déggagul mu épingle wala mu jëlub dossier ni ko cas na ci.
Ni ko
Wala maanaam ban dossier nga gis OFNAC téye ko lijjanti ko, maanaam comme ni nga déggee pôle judiciaire bi mu fi ñëwee léegi, jéego yi mu fi def.
Non, bii moom ginnaaw bii Mansour Faye demoon na fa di.
Non, loolu ba mu doog a falu la moo fa demoon.
Waaw, demoon na fa, léegi ñeneen ñi dem nañ, xëy na ñu dem waxtaan ak moom. En tout cas daal moom moo leen mën a sowee moom.
Sowee.
Waaw, si ñoom la bokkoon, ñoo bokk.
Ah, pôle judiciaire financier war fee nekk réew mi nga naan sowee.
Ah déet.
Kii dama juum, OFNAC. OFNAC bànqaasu réew mi la di.
Bànqaasu réew mi la, mais.
Du bànqaasu benn parti de.
Président Macky Sall moo ko fa teg, teg fa sëñ Bassirou Gueye. Sëñ Bassirou Gueye it waa kër président Macky Sall war ko faa fekk, nga xam ne ñoomu neen la. Waaw, léegi nag yoon moom mooy xool ba xam nan lay def ba lijjanti ko, joxe hélas.
Mais OFNAC yoon la. Yoon la di.
Waaw, mën nañ ko xool ba gën koo defaraat, ndax fi mu ne nii décret moom am na décret yoo xam ne ni ma ko waxee rek dañ koy ñàgg ba kenn du ko mën a ñàggi, mais décret mën na ko faa fekkaat ñu ñàggi ko ba ñëpp mën saa am accès. Mën naa ne.
Président Diomaye defe naa am na sañ-sañu décret par décret mën na ko faa dindi.
Ah, bu fekkee mun amu doole dindi ko faat, mu yóbbu ko ensemble, bu ko yóbbu ensemble xanaa mën naa am mu jàll. Joxe hélas.
D'accord, mais OFNAC daal yëgagoo dossier am daal bu mu téyee daal mu jënd.
Af nag di soxla wuti dossier, teguñu ko woon pour ay dossier.
Njóogu.
Waaw.
OFNAC de bànqaas bu ñu daan dégg la, ñu ne lu jëm ci wàllum jël luubal alal nangam ak sàngam yooyu de dana koy faral di saytu. Mansour mii toogoon na fi bi fi goroom di nekk, mu ni moom du wuy ji OFNAC ay jamono waxoon na ko.
Waaw.
Dem ba ci biir keroog bi Macky Sall daanu mu jëli kayitam dem OFNAC génn siiñ reetaan. Xam naa ni booba xam naa jomb dañ koo seetal, moom la Assane di junj. Léegi nag jàpp nañu daal pôle judiciaire financier mën naa def liggéey ba pare OFNAC ni ko ma xool dossier bi.
Waaw, boo seetee de li la Assane expliqué noonu, maanaam Macky Sall dafa teg mbir mi, boo déggee li Amadou Ba wax, maanaam ngir protéger ay ñoñam ci beneen côté. Defal ñi loi d'amnistie, boole waxee tamit ci lu jëm ci wàllu luubal, mu tegal leen OFNAC defal ko def li mu war a def. Xam nga wolof day faral di wax ni kuy tëru kuy teggee ko man.
Waaw.
Maanaam sécuriser nga waa ji ba kenn mënatu ko faa jëlee. Waaye tamit mën na faa toog ba dootu tamit amati benn doole, lu ne mën naa nekk. Xam nga mën nga rocc, mën nga faa ne. Parce que bu fekkee ne yow da nga def sa objectif pour mu ne fi, bu fi nekkee kii, mais mën nañoo rocc doole ji ba mu nekk jëmm ja rek ne fa.
Wala ñu taxawalaat leneen ci wet.
Mooy bi ma théâtre yi di wër ndomba rek.
Waaw.
Comprendre. Yaa ngi dégg, xam nga loolu.
Waram Nga ne fa di xoole fekk yow amatoo doole.
C'est possible. Waaw, nga ne fa fekk yow amatoo benn.
Sañutoo programme, sañutoo jël.
Maanaam yëgatoo sax yëf yi. Comprendre affaire yi nii la lay rombee, mais amatoo benn sañ-sañ pour laal yëf yi. Xam nga loolu tamit mooy li la Assane wax, ñàggi. Ñàggi ko ñàggee ñàggi. Comme que dañ koo ñagoon a ñaga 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 ñag. Assane ne na nañ jaaraat fañ jaaroon, ñàggi koo ñàggee ñàggi ba dootul doonati dara.
Dëgg dëgg de.
Xam nga loolu yëpp ay pexe la yoo xamante ne bii lu mën a nekk la. Léegi soxla woo nga ne naa tas kuréel gi wala naa kii, mais nga bàyyi ko fa.
Rocc doole ji.
Waaw, waaye ñàgg rocc doole ji li taxoon moom mu ne nga dindi ko. Boo ko dindee rek peut-être que ni am na yu bari yoo xamante ni bii dootut mën a te kii. Léegi nag ñu mu des nag, ndax xam nga nit day programmer ci nit dara, bëgg ci moom dara, mais nit kooku tamit lim koy jox da ciy programmer waate. Moom it ay mbiram boppam.
Luy loolu.
Maanaam tey da ngay dénk Assane dara, yow nga ba lii nga ci jublu, jubluwaay bi lii la, waaye Assane it moom it am na beneen jubluwaay ci sa jubluwaay boobu moom bu bokkut ak sa bos. Ndax léegi Macky Sall lim doon ñag yépp yaakaaroon ni dana ko doxal ki mu fa teg, waaye léegi bu ko doxalut nag.
Da koo sañ.
Est-ce que dina ko ñemee doxal sax?
Non, Bu dee moo ko fa teg sañu ko.
Non.
Bu dee nag yoon a ko fa teg, moo ko fa samp, moom dana doxal, mais bu dee Macky ko fa teg.
Lim la wax ni daa garaaw de. Lim la laaj nii. Li El Hadj wax daa garaaw de.
Waaw, mais tamit bu est-ce que Macky ko fa teg?
Il faut que moom mu doxal ko.
Xam nga àddina, xam nga chaque jour ma wax la ay mbir. Maanaam pareen saay ay nit bu ñu seqee nga xamante ni bii ñoom ñëpp dañu ne ñun de li ñu linké du ay intérêt personnel, maanaam bëgg réew ñu linké. Loolu nit ki mën na def ay sacrifice. Waaye bu fekkente ni bii tey man dama la tànn parce que samay intérêt moo tax ma tànt la, man it bu samay intérêt taxawee. Comprendre? Donc mën nga def beneen choix bu bokkut ak choix ki la tànnoon, parce que léegi kooku yoratu say intérêt.
C'est intérêt te war ngaa jubóog askan wi.
Yaa ngi dégg? Pareen saay ça dépend ci nit ñi tànnee nit. Am na nit koo xamante ni kii tey am na koo xam ni mënoo koo soxlaa tànn, parce que tey jii bu fekkee ne man damay wur dëgg rek, ma ne son bu mii de bu ma ko tànnee teg ko ci sama wet, dëgg rek la may wax. Léegi man bu fekkee dama soxla leneen, mën naa tànn Assane, mais yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais Assane moomu may tànn tamit dafa am ni ngay seetee qualité nit koo xamante ni kii nitu ku dëggu la, ku def nii ba tànn ko ci critères yooyu. Yaa ngi dégg? Am na koo xam ni bu fekkente bi dafa nekk nit dëgg, nekk kii, nga tànn ko ci critères yooyu, doo ko def looy tappale.
Waaw.
Ah, ku nekk la nga ko jëlee.
Waaw, ku ne ak li nga ko jëlee. Waaye tamit ki nga xam ne mën naa def naka sudut noonu moom it, ki nga xam ne mën naa def naka sudut noonu ba tax nga tànn ko ngir mu defal la naka sudut noonu, bés mën naa jot nga soxla ko, moom it du la intérêt parce que
Xam naa li nga wax.
am na critère u def naka sudut noonu.
Maa ngi lay doog a dégg. Ala ñëw naa.
Voilà.
Ñëw naa. Yaakaar nga loolu.
Am ah, dama ne bon, ça dépend ci nit.
Xam naa li nga wax.
Ci nit ñi ni ñuy tànnee, ni ñuy choisir.
Xam nga ñun gisoon nañ fi Macky faloon fi
Waaw.
Ismaïla.
Waaw.
Ma xëy naan Sonko tey ndékki na, naan na kafe, lekk na beñ. Mais dafa tey bi Macky bëggee génne booy.
Waaw.
Da ko rocc dem jëli Après Aïssata boo seetloo mooy stabiliser dëkk bi.
Da ko rocc dem jëli ji keneen. Waaw, même ñoom kii bi mu jël bëggee kii dafa jëm jëli ji maître Sidiki Kaba.
Sidiki Kaba daal di
Parce que am na loo xamante ni bii tey mënoon na ko defloo Antoine, mais mënu ko defloo Sidiki Kaba.
Waay waay. Sidiki Kaba ko waay waay. Waaw, dëgg
Parce que day du méngoog Sidiki Kaba li mu yàgg a xeex.
Waaw, parce que Sidiki Kaba
Moo tax donc bi mu demee nag ba soxla ku mel ni Sidiki Kaba, dafa dem jëli ji Sidiki Kaba indi ko.
parce que kii Politicien la, kii homme de loi la.
Comprendre?
Xam na quoi, attention.
Maanaam da ngay xam ñi nga yor lan lañ. Mais maanaam man mii tey bu ma Assane tànnee, c'est parce que jubuma moo tax mu tànn ma pour mu def loo ma lu jubadi. Moo tax parce que bu fekkee ma damaa bëgg a def lu jub, da ngaa bëgg a def lu jubadi, nga ne man mii kat kii idéal la pour ma defal la ko, nga tànn ma, ma ñëw war la defal lool. Yaa ngi dégg? Mais man it mën naa am beneen choix, parce que bul fàtte ni danga ma tànn yow ne kii dafa dëng.
pour Man koy dégg naa la fi mu toll nii.
Mën naa am man tamit beneen choix boo xam ne mën naa ko def.
Waaw, dëgg la.
Donc en tout cas nit ki mën na tànn nit, mais nit ki mu tànn mën na am yeneen doxalin yoo xamante ni mën na ko doxal yu bokkut ak doxalin yi nga xam ne bi. Léegi nag loolu nag ci kanam moo ñu koy wan. Xam nga Amadou Ba nee na la ba léegi OFNAC kii wagut kenn, defagut ko rôle bi nga xam ne moom la Macky doon xaar. Ba léegi OFNAC defagu ko defe na. Est-ce que dana ko def?
D'accord, macha Allah. Maanaam mën na alaaji léegi man bu fekkoon ni dama nekk solution gi, ma jël laay daal di koy jël ni ko solution ku saqaat dumaal wekki sànni. Léegi ma jógee fi, Assane ñëw nekk directeur bi. Léegi Assane su fekkee soxla na ku mel ni laay, da koy fay bàyyi.
Waaw. Da ko fay ba.
Su fekkee dégg naa la, su fekkee soxla na même nit kii, fa la koy bàyyi. Waaw, loolu nag laay wax solution laay wax. Man du génn naa fële.
Waaw.
Maa ngi solution. Voilà, mi ngi noonu.